Jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, ñu ñëw ci ndogu Papis bu xarañ loo bi, fekk fi Sa Touba, laaji Sa Touba mu baax mi. Moom it barki démb mu ngi doon def ndogu, ñu koy ndokkale bu baax, ndax ku xam Sa Touba xam ko ci berne, ku xam Sa Touba xam ko ci partage, ku xam Sa Touba xam ko ci lu baax. Tey ñu fekk la ci ndogu Papis xarañ, seen diggante yéen ñaar lan la?
Waaw, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñuy waajur, di ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yëpp, sama borom bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool ci barke yonent Yàlla Muhammad, sangab sang yi, barke Serigne Saliou sama yaakaar ji. Comme li nga ko waxee rek, sama diggante ak Papis moom, Papis sama rakk la. Ba dara du dara lañ doon nekk, te musuma def lu ma mett sama àdduna. Jox ma cër nag ba mu mat, ba pare ñu bokkaat Serigne Touba teg ci, mooy luñ mënta séddoo. Su xewlee damay ñëw, su ma xewlee day ñëw, jox ma respect. Kenn xaaru sa morom ci dara. Dañuy déggan téléphone, di waxtaan WhatsApp, di waxtaan ci leneen, ci mbiru àdduna. Li muy doon doon xale, daf may woo di ma conseil ci lu bari, di ma booleeg sax ay nitam. Xam nga loolu nit ku baax moo koy def. Tey jii am na ci loo xam, am na foo xam ne bu la fa sa nit féetee rek, wax dëgg Yàlla yow mënoo lu dul jàpp ko daal. Loolu moo gën a tax ma ñëw ci teewaay bi fii, mais bisu Papis du bisam, sama bis la. Damay jàpp ne bis bi mooy borom. Waaw, te tant que Yàlla mu ngi ma may dund gi rek, fu mu mën a fekk ci àdduna dama koy teewe bu soobee Yàlla. Tey jii barke Seydina Muhammad, sama mag ju ma bokkal ndey ak baay mooy ngénte Touba. Billaahi wallaahi, te dama fa bàyyi xew bi ñëw fii. Waaw, parce que barki démb ñëpp gis nañ ko mu ñëwal ma, kon su ma ko ñëwalut itam day xaw a doy waar, moo tax ma ñëwal ko.
Yow it barki démb ñu gis ngay def ndogu doon ko joxe, bi mooy ñaata édition Sa Touba di def ndogu? Ndax yaakaar naa ni Sa Touba moom ñëpp xam nañ ko ci bokk.
Waaw, man nag ba ma ràññee mënal sama bopp ba léegi, damay am habitude di yëkkati ñam di ko joxe moom, parce que ci Serigne Saliou rek laa koy roy. Royu ma ko ci keneen nag ku Yàlla bind. Ci Serigne Saliou laay roy bernde. Man ñi ma xam ba fa ma dëkk Touba sax, sama koñ sax xam nañ loolu ci man. Damay togg ay ñam di ko joxe tout le temps. Wallaahi lazim, ma nekk fa ak ma ñàkk faa nekk sax, suñ waa kër dañuy togg ñam di ko yóbbu fi nga xam ne fa laa doon toggandoog samay nit ak samay xarit ak yooyu yëpp sax, parce que ne loolu laa tàmm, loolu laa xam. Su ma ko deful damay mel ne ku feebar, parce que samay nit lañ, samay lépp lañ, te dama tàmm jàng ci Serigne Saliou loo xamante ni mooy teral doomu aadama ak berndeel doomu aadama ak yërëm doomu aadama. Te bu fekkee ne man dama ne soppee Serigne Saliou laa, te dama bëgg Serigne Saliou te mu wér, kon foofu mu tegoon tànkam ci yërëm doomu aadama yi ak dimbale doomu aadama yi, war naa faa teg sama tànk.
Sa Touba, démb ñu gis ko mel ni Ama Baldé doon def ay ndogu, mbëru Pikine yëpp dugg si, te ku ne xam ne diggante Modou Lo ak Ama Baldé coow li bari na. Modou Ama lay njëkk a bëreel, Ama Modou Boy, Modou Boy Niang lay njëkk a bëreel. Yow ci préparation fan ngeen ci toll ak combat boobu, lu ngeen ci def?
Waaw, loolu moom daanaka bu ma sañoon du ma ci wax, parce que dañoo ñëw ci bis boo xamante ni bisu cant la. Waaye nag comme que laaj nga ma ci, dinaa la ci tontu. Li ma ciy tontu mooy di leen ñaanal Yàlla, ñoom seen ànd bi Yàlla saxal ko te mu dëgg, te xam ne ay nit bu ñu dëkkee te mënuñoo tàqalikoo dañuy jéem a ànd. Xaw ma ndax dégg nga ma wala déet.
Dëkkee te mënuñoo tàqalikoo dañuy ànd.
Dañuy jéem a ànd, ndax muy Parcelle, muy Géejawaay, muy Pikine, muy fu mu mën di doon ci àdduna, muy Faas ak fu mu mën di doon ci àdduna, mbër ya fa nekk nañ jéem a ànd te Yàlla tax, te xam ne ki war a jiitu mooy jiitu, ka ca war a topp topp ci. Du ci kenn mooy jiital sa borom, Yàlla mooy jiitalaate, mooy xool ku ko neex mu teg ko ci kanam. Kër sax, kër da ngay gis kër goo xam ne ki mujj judd ca kër ga mooy yor lépp kër gi. Loolu Yàlla sun borom bi la neex. Dàqu ñu faa bëre ay nit, ëppuñ leen fa fit, ëppuñ leen sañ-sañ, te Yàlla dafa dogal ñooñu kenn du ci mën a dem, ñoom la Yàlla dogal ñuy dem. Parcelle gi itam noonu, Modou Lo mii nekkoon na Parcelle, am na ñoo xam ne ñoom la daan bëre noonu mbapat, am na ci ñoo xam ne dàqu leen woon a bëre, mais moom la Yàlla wërsëgale ne tey làmb ji ci loxoom la doon tegu. Kon tey ñi war a ànd nañ ànd, ñi war a ànd bañ a ànd. Loolu yaakaar naa bokk na ci li nga xamante ni tey ay jullit ak i dëkkandoo moom lañ war di dox, moom lañ war di doxee. Man seen ànd boobu, wax dëgg Yàlla, dama koy rafetlu, te it loolu laa leen di digal, ndax tàqali ko amul solo. Ñu wax day indi lu ñaaw rek. Bu ko defee itam dëkkandoo yi Ñii di jaar fii, ñii di jaar fii, te loolu jaru ko. Léegi ñoom ñi nga xam ne ñooy leader yi, ñoom ñooy sportif yi, sport daa wala boole waaye warul tàqale. Muy Ama Baldé, muy Boy Niang, muy Eumeu Sène ak mbëru Pikine yi nga xam ne sax dañuy jënd naan sentiruñ seen bopp ci 100% bi, nañ leen woo toog waxtaan ak ñoom. Parcelles itam ñi nga xam ne ñoo fi ne, muy Modou Lo, Papa Sow, ñoom ñiy mag, ñu xool gars yi dajale leen. Géejawaay noonu. Suñ ko defee gox bu nekk ñu bokk ndey bokk baay di waxtaan, mooy waral tey bu ñu demee stade genre violation yi du am, mooy waral ci koñ yi genre violation yi du am, mooy waral waxante yu ñaaw yi du am ci koñ yi. Te loolu ñoom ñoo ko war a mën a teel a invité, wane un bon exemple, wane ne carrément kat ñoom ay sportif lañ, dañoo war a wane loo xamante ni tey jii nii ëllëg ñeneen ñii ñëw danañ ci mën a xool. Mais népp nuñ dundee ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci kaw rek, yeneen booy yi di ñëw bu ñu ñëwee noonu la ñuy dundee.
Jërëjëf. Mais sa diggante ak Ama Baldé, ku ne xam na ni rataxul, ndax fii la la fekk stade ci kaw tribune bi, tuutee des sax bu dóor Alaaji Sa Touba kurpañ mu war a laale ak Modou Lo. Te ku ne xam na ni sa diggante ak Modou Lo 1000 la ak 5000, tur yee bokkul waaye benn lañ. Ama Baldé nga njëkk nga bëgg a gën a am, njëkk a am, wala Boy Niang moo la gën a koo ci gën a xiif?
Non, loolu man xam nga man awma choix, awma choix de. Mbër bi mooy am choix, ndax nit bu doon loo xam ne sama yëfi bopp la, mën maa taxaw ne lii kat lan laa bëgg, waaye wax dëgg Yàlla awma ci choix. Te Ama dafa war a bëre Gris Bordeaux, kon yaakaar naa tey ñuy wax ci Ama day xaw a metti. Am na lu mu dëgmal, nañ ko bàyyi mu concentré wu ci. Man pour man fi mu toll nii, ah man boog jàpp naa ne waruñu wax loo xamante ni tey da koy perturber sax, wala muy jël xelam mépp di ko def ci combat bi. Mi am na combat, na jublu ci combat ba mu jàll.
Président CNG bi moom nee na Ama Baldé day bëri Gris Bordeaux, loolu moom officiel na. Mais mu Ama Modou Lo Gris Ama lay njëkk a bëri.
Waaw, Modou Lo Ama lay njëkk a bëreel, mais dama ne comme que Ama daa dëgmal combat moom, combat boobu yàlla na ci jàll ak jàmm, maanaam Yàlla suturaal ko ci mu bañ ci am benn jafe-jafe, bu ko ci benn gàllankoor dal, mu bëre ko ci jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg, ba mu war a bëreeg Modou Lo nag, bu boobaa nag buñ ñu ci laajee danañ ci sawar a wax, waaye combat boo xamante ne yegseegul, bëreeguñ ko, wax ci day xaw a doy waar.
Baldé moom du la mus a woo pour nga jàppale ko ci combat, loolu moom du mus a am, ndax ku la attaqué stade du la woo la nga làmb nga koy jàppale. Gris Bordeaux bu la woowoon diggante moom ak Ama Baldé pour nga jàppale ko, di nga ko jàppale?
Man muy Ama Baldé, muy Gris Bordeaux, muy Modou Lo, muy Balla Gaye, benn mbër rek laa bàyyee ñaanal ci làmb, te wax naa ko, du ma ci waxaat. Buñ ma doon jox milliard damay du ma dem. Du nag moom moo ma def lu tax, wax dëgg Yàlla, ndax booy wax waxal te Yàlla rek tax, ñoom xam nañ seen bopp. Du moom moo ma def lu tax ma bàyyee ko moom mbër bi, waaye ci entourage am ñoo dundut ak man dund gor. Est-ce que dégg nga bu baax li ma wax nii? Wax ma loo xamante ni xam nga nit ak lu metti metti rek, bul nangu mu gën laa gore, bul seq ak moom yenn yi ba pare wëlbati ko def ko yenn yi. Te man doomu gor laa, dama leen a ji ngor te fayuñu ma ko, am naa droit yi téye sama bopp. Dañ daan bëre di daan te ànduñu woon ak man. Yàlla dogal na it bi may jëflanteeg ñoom it dañoo nekkoon ci jafe-jafe, tegale ñaari defet, ma jël sama responsabilité, taal sama oto ci seen coobare, ñu yëkkati xaalis envoyé ma ko, ma jógee Touba ñëw ànd ak ñoom dem làmb ja, Yàlla may leen ndam. Kon buñ demee ba jëmmi jamono ñu toog ñoom kenn jënd ci ñoom di wax ne Sa Touba defuñu lii, defuñu laa. Après dëgg la, leer nañ ma li tax ñoom ñu doon wax loolu yëpp, mais yooyu yëpp nay dafa mënoon a ñàkk, parce que buñ setalee seen der taxal ma man day dama am ay soppe, am ay mbokk, suñ ko dégloo dafay am lu muy nuru. Mais loolu yëpp amatul solo. Non, jërut ñu ci kii, parce que ñoom loolu jàll na, te bëri na ay kilifa yu ma ci waxtaanal, xamoon nañ ne ma sax du doon toon yoon sax man li ma defoon noonu di tontu bi sax doon toon yoon ma ko def. Maa ngi koy jégalu Sénégal yëpp parce que waruma woon tontu.
Am ñaari defet, ñi am ñaari defet ñëw ci làmb, Balla Gaye nga musa ngemb ak Eumeu Sène, ñooñu ñoo musa tegle ñaari defet ñëw Sa Touba nekk ci ñoom ñaar kan la?
Ñoom ñaar ñooñu ngay wax musuma cee ngemb kenn. Xam nga boo nee ngemb ji nga mbër.
Ñoom nga musa àndal stade ñaanal.
Waa lamb loolu laa bëgg a dégg. Xam nga mbër ngemb dafa diis, heure boo ko waxee rek dañ naan la ñoom dañuy jël wax ji yóbbu ko foo xam ne comme si que ne yow mbër boobu kese yow yaa ñaanal, yow sëriñ boobu kese yow yaa ñaanal mbër bi. Man chaque jour ma wax leen ko, li ne ci man forcé wu ma ko, dama wane sama bopp.
Mais leeralal kan la ci ba pare, ndax nee nga dootoo ko ñaanal, ñu xam kan la.
Waaw, loolu.
Parce que boo Kan la.
ñoom xam nañ seen bopp. Ñoom xam nañ seen bopp. Xam nga ñan ñoo fi jëndoon di wax ci man.
Yow kay ñu wax ci yow bëri.
Waaw, non.
Pikine wax nañ ci yow.
Non,
Ama Baldé wax na ci yow.
Non, Ama.
Mais kan la actuellement?
Ama ay wax na ci man ak yooyu, wax dëgg Yàlla Amatuma lenn lu may wax ci moom parce que nit la. Te ku dul juum ci àdduna amut. Bi mu defee li muy defit ba toog xoolaat xelam, moo ma wol boppam téléphone. Ñu waxtaan, mu jégulu ma, ma ne ko man ba ma fa jógee laa la jégal ngir Serigne Saliou mi ñu bokk.
Mais ñëwal ci ki nga ne dootoo ko ñaanal, kan la?
Waaw, loolu mi ngi sun kanam, dana leer. Non.
Tamit kañ nga nekk ragal?
Waaw, non, bëgguma.
Waaw, léegi junj ma kan la rek man léegi.
Xaaral ma wax la rek, xaaral ma wax
léegi limal ma ci mbëri. Bombardier, Balla Gaye, Eumeu Sène, Tapha Tine, kan la?
Du ma la tuddal kenn ci ñooñu.
Ah, Eumeu Sène la wax.
Xam nga am na loo xam ne diffamation la.
Eumeu Sène la.
Man du ma tudd turu jàmbur. Yaa ngi dégg? Parce que itam du yoon ngay nekk ci site internet wala dara ngay tudd turu nit. Loolu diffamation la. Xañ na ñoom ñoo koy def, mais man du ma ko def. Mais en tout cas daal, man képp koo xam ne jinaa la ngor te fayoo ma ko, ah, bisa ngi ñëw ci bisi da nga ma soxla mu tëla. Waxante woon nañu ak man waxu gor nag, mais lañ waxante ak man defuñu ko. Te am na loo xam daal bëgguma ci sori daal.
Sa diggante ak Pape Sarr, diggante bu ratax la. Pape Sarr sax au moins nga seete ko.
Kooku sama xarit la. Dañ daan déggante tout le temps.
Bàyyante ngeen, dégg naa.
Non, dégg naa. Ah, man de yëguma loolu parce que man defuma ko, waxuma ko Pape Sarr.
Li riiru jaar di bañ a dégg, dégg naa ko ci rajo Kankang.
Loolu bu ko non, Pape Sarr sama mag la. Pape Sarr dañoo seq lu bari te moom xam na, man xam naa. Seq ay waxtaan yu bari yu xóot. Ndax dégg nga ma? Moo tax bëgguma sori ci débat boobu. Kooku sama nit la daal. Waaw, sama nit la. Ndax man mënuma nit ki di ma waxal lu rafet tout le temps, xëy xëy may wax ci moom lu ñaaw. Pape Sarr jiwuma loolu. Fu heure bu ko nit tàllalee micro ci Sa Touba, lu rafet la doon wax ci moom. Est-ce que yaa ma dégg? Kon tey man du àdduna mënut a neex mukk ba may wax Pape Sarr lu ma ko war a wax. Parce que même bu dul dara, kilifa la te dafa am famille, am ay njaboot. Man jomb naa di wax ci sama nawle loo xamante ni tey ëllëg ay famille dañ may gis may sëgg. Non, xalaatuma ko.
Da nga ne yow yaa waxoon ci Eumeu Sène ak Balla Gaye, combat boobu koo ci àndal koo koy am ndam. Te nee nga dootoo ñaanal Eumeu Sène li des ca.
Da ngaa dégg mu ne la dootuma ñaanal Eumeu Sène, dama ne la waaye xaaral ma.
Nag Sa Touba, ñun wax dëgg xel lañu yor di xalaat. Boo tuddee mbër yëpp nangu woo tudd Eumeu Sène, Eumeu Sène ngay waxal. Sa tamit.
Non, Eumeu Sène déggul ma la, Eumeu Sène defuma dara, waxuma.
Waaye ñi mu àndal.
Xaaral ma wax la benn affaire. Baye Jili, xam nga man dama doon nit koo xamante ni Eumeu Sène, jour bi may ànd ak moom ci kombaam ak Bombardier, loolu wax naa ci, waxati ci, chaque jour ma wax ko. Du caagi ne man maa forcé ne comme niñ ko waxee ne man maa forcé ñëw dem kër Eumeu Sène. Xam nga dafa am loo xam ne daa am loo xam ne yënut maanaa. Li yaa ko gis sa bopp. Kër kan la?
Ah, xaw ma kër kan la, mais gis naa sa photo yow ak Eumeu Sène ngeen.
Lii biir këram la bi làmb jeexee. Fa la mu Modou Anta fekk. Bu ngeen duggee sax, bu ngeen xoolee da ngeen gis image yi. Biir këram la ma Modou Anta interview woon. Mais gis nga sëriñ bu la ñaanalut, lan lay wut sa biir kër? Ah, rawatina mu fay fanaan. Biir kër lañang laa fanaan.
Ah, boobu lañang gisu la.
Moo ma jël si, moo ma gàttandu di.
Lañang nee na musuloon musuñu laa.
Lañang moo ma gàttandu. Man la nekkoon sama oto, bagage yeeg yëpp ñoon saa bokkal ak ñoom ñoo ko doon wàccee. Ma nekk ak ñoom. Te lañang moo ma jëlewaat ci suuf itam, yéegal ma ba ci kaw ci néeg Eumeu Sène, ñu toog. Mu sol benn blouson ak benn sorte ñii, ñu toog di waxtaan. Ñu waxtaan ci làmb ji, wàcc ci suuf, muy préparé di sangu. Habib bii sotti Eumeu Sène gàllaaj moo doon moom la lañang doon wax, muy marqué sama bagage yi di ko bind. Mais loolu jàll na, dama koy ñaanal jàmm parce que Eumeu Sène musul maa wax, musul tudd sama tur. Wax dëgg Yàlla, musuñu ko tàllal ma ko mu tudd sama tur, musuma woo ne ma lii nga ma def wala laa nga ma def. Mais loolu ku boot bukki xaj baw la, ginnaaw gu yaatu mooy waral loolu yëpp. Des fois ñi sa ginnaaw chaque jour dañuy def erreur yoo xamante ni après yow yaa ma gën a xam. Mais jéggal naa ko parce que lañang sama mbokk la. Bi Garga 2 di bëri ak Mama Lamine, ñuy wax téléphone man ak moom, moom ci jéem boppam moom mooy wax ne ma bëgg naa nga jàppale Garga 2. Ma ne ko est-ce que xam nga luñ bokk? Te xamul ne rakku Garga 2 mooy denc sama rakk man. Xam nga kooku sama deret la. Ma ne ko xanaa xamul ne Garga 2 sama mbokk la, bàjjonu Garga 2 sama jabaru papa la, sama soxna papa la. Mais erreur boobu lañu defoon, Pape Sarr defu ko, Eumeu Sène defu ko, ñeneen ñi nekk ci ginnaaw Eumeu Sène kenn defu ko ci. Mais man jégal naa leen ci xol bu sedd guy.
Dama leen di ñaanal jàmm parce que yéene yéene la woon rek. Ma seqoon ñoom liggéey jeex na. Non, wax dëgg Yàlla moom dootuma ko seqate ñoom moom. Dama leen di ñaanal jàmm nag, mais dootuma ko seqate ñoom ak ñeneen ñu dul moom sax. Am na ñeneen ñoo xamante ni itam dara at man xam man taalibe Serigne Touba la, man dara fëkkuma, man du alal du dara lu ma nit mën a jaay sama àdduna. Kenn mënu maa jënd, ma wax la ko tey. Man ci dëgg laay ànd ak nit ak ngor. Barke Seexul Xaddim duy caaxaan.
Kon bari na mbër yoo xam ne dootoo leen
Ba ma amee 40 guddi sama biirum nday la Yàlla sàkk li ma war a am. Est-ce que yaa may dégg baax la ni am na ci ñoo xamante ni maanaam buñ jëloon malatu xaalis tegaat ko sama kanam, àdduna mënul neex ma àndat ak ñoom. Man du ma ñooñu di wax naan ni ay waxi kese kese nii rek.
Balla Gaye di nga àndaat ak moom?
Sëñ bi.
Balla Gaye la, Balla Gaye de.
Da ngay déglu ma expliqué la, gis nga.
Roi des Lion de
Waaw, xaaral ma expliqué la rek, xaaral ma expliqué rek bañ yegg ci rek. Waaw, bañ yegg ci ku ma ci war a liggéeyal daal naa la liggéeyal.
Am na combat bu ma la gisoon nga kagulu de sol maillot Paris xaw ma bubu la.
Kagulu, est-ce que man la kagulu nga wax de? Non, man dama doon toog sama kër rek. Gars yi ñooy jël nit rek affiché ma.
Man maa la gis. Xam nga maa fekkee bakkan lay laaj, man maa la gis te man du ma du ma waxantu, maa la gis.
Ngay def de, est-ce que bu Plainte da nga indi preuve.
Maa la gis stade.
Non, damay laaj ndax bu ma la joxoon plainte da nga indi preuve.
Waaw, dinaa ko indi.
Yan preuve ngay indi?
Dinaa génnee sa photo boo kaguloo.
Loolu erreur lay doon boobaa. Bu leen basé ci ay kagul, ñii ñëw stade di kagul bëri na. Bàyyi jili du ma ragal de.
Saa doxin benn la bi ma la gisee nga dox laa xam ne kii saa.
Basé wu ci doxin. Dégg nga, am na ñoo xam ne ay beeke lañ yor. Yaa ngi dégg? Buñ doxee mënoo leen a xàmme. Yaa ngi dégg? Nit ñi loo gis Yàlla sàkk na ci ñaar ba ñett. Des fois yow mii amul ñu lay jaawaleeg nit wala nga gis nit jaawale koog nit. Day am de. Nañ bàyyi loolu.
Maa lay jaajëfal bu baax. Xam naa gars yi ñu ngi yokk son bi te liñ bëgg a waxtaan dafa yaatu, dinañ fa ñëw.
Waa cant gi la nag, xam nga cant moo toll noonu, comme que cant lañ woote. Yàlla xam na ne milieu làmb bi ñuy wax nii sax gënalu ma. Maa ngi jégalu ñëpp àq. Lépp lu ma wax képp ku metti nag ma baal àq ci barke weeru koor bi. Ndax Yàlla suñ borom bi moo ñu sàkk ñun ñëpp te dañ koy tooñ mu ñuy jéggal. Kon ñun jéggalante rek moo ñu war. Képp koo xam ne tooñ na ma ci àddina baal naa ko àq. Képp koo xam ne tooñ naa ko maa ngi koy baalu àq te Yàlla tax ak jëmmi Seydina Mohamed. Ndax àdduna amul solo. Di ñaanal ñëpp jàmm nag. Mbër yi nga xam ne ñoo ne ci làmb ji ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm. Di lancer waat appel état bi ñu gestu juwaat ñi ne ci prison yi ak ñi ne ci hôpital yi. Man loolu rek laa leen di ñaan. Ñett yi kese mooy sama yéene man ci sama àdduna. Ak lu ma Yàlla mën di may ci àdduna su ma ci mënta dimbale ñi néew doole, Yàlla bu mu yegsi ci dara ji yonenti Yàlla Muhammad. Kooku moom dama koy ñaan Yàlla. Su ma Yàlla naree may dara te du ma ko bokk ak ñi nga xam ne ñooy néew gi doole gi, Yàlla bu mu yegsi ci dara ji yonenti Yàlla Muhammad. Ndax li tax may wax loolu, dama bëgg ñuy dimbale daara alxuraan yi, di dimbale ñi ne ci hôpital yi ak ñi nga xam ne ñoo ne ci prison yi. Ñett yi képp ku leen di dimbale jàmm ngay am. Te réew mi li fi war a def jàmm dëgg mi ngi suñ kanam te danañ ci wax, danañ ci indi ay leeral te ñu delloosiwaat seen xel. Gis naa nag samay nawle sëriñ yoo xam ne ñu ngi topp yenn politiciens yi di takk rajo yi rek di wax, waaye danañ juum. Waaw, ñu ngi wax rek. Bu soob Yàlla ak yonent bi incha allah. Jërëjëf.